Simlaay maa ngi doore.
Waa mais ñaq tey félicitation sax ba pare.
Waaw Babacar, ginnaaw ba sant Yàlla ju seen di sant ci ñaari waajur, di sant axlu lamb, di sant axlu lamb nag, di sant amateur, supporter, promoteur, journaliste, boole ñëpp di leen sant.
Tey looy wut fii?
Waaw, li may fii mooy am ak kóllëre ak ñoom alliance biram Baye Tafatine ak bépp mbër mu nekk fii, ñoom Garga ak ñoom ñëpp. Ñii nekk samay mag, ñii nekk samay rak, déggal ma loolu, ma déggal leen loolu, ñu sekk man jàmm. Te nag man ma gis ay 100% yeneen gox ñu koy dund.
Mais la ma waxoon demee ba maar.
Waaw, je vais le dire, waxoon naa la ñax kenn du ko saax saax, waxoon naa ko si ñaari man leen ku xamul lu mu liggéey, ku xamul lu mu liggéey lay wax ci moom ne la wóor.
Waaj ne na daanuwul.
Waaw, du ko mën a gëm.
Lu tax?
Parce que daa am mbetteel. Nee naa la waxoon naa ko, nee naa woon maas ak doole wute na, force ak maas dafa wute.
Yow noo daane waa ji?
Waaw, li ma daane waaj dafa jël coup, dama ko xëpp, mu xaw a def benn affaire, benn geste boo xam ne geste war day song si. Ma ne xaaral ma piège ko, mu ko piège mu forcé dóor, ma dóor ko gauche droite, dóor ma dóor laa gis muy daw di ñëw, ma wàccee ko moom fàq, dama ko wàccee fàq ko. Maa ngi dégg nga koy rapporté, xam nga lambalong nga yow, xam nga ma.
Mais su ma ñëwee ñaqaleeg fu mu jëm.
Waaw, billaay walaay Babacar, sérieusement nag loolu dama koy teg seen loxo parce que ku am 13 combats, 18 combats, 13 victoires, 5 défaites, bëri ay histoire, yàgg si yoon bi.
Koo bëgg a daan?
Ñëpp.
Koo bëgg a bëreel?
Bépp champion bu nekk si kaw.
Ñàkk ma jël la démb ngay way ndam la, loo yëgoon?
Waaw, dama leen sëla mbégte. Ne la mbégte bu rëy bis bi mu àndal. Bis bi tey ca la ñu dal, mu mel ni courant suñu xol, ñu xam ne Bamba ma dëggam.
Mu mel ni bi ngay ñëw da ngaa yëgoon ni ndam ngay am.
Waaw, parce que li topp sama ginnaaw moo tax comme ni ma ñëwee si alliance tey nii rek wan ko sama bopp. Kono noonu lañ ma wane woon seen bopp, moo tax ma am courage ne ndam.
Laay loo
Mu leere woon noonu?
Waaw, mooy li rek nit ak mbokkam.
Liggéey bi la wala lan la?
Waaw, liggéey bi ak mbokk yi taxaw. Parce que li yombul, gis nga li ma la wax.
Looy wax Laay Pythagore?
Waaw, di ko wax mu làmb noonu la. Parce que champion la. Parce que daan def ay champion, am na tàkkusaan bu ne. Làmb nag moo demee noonu. Làmb day Waaw, non, adversaire moom dama koy bàyyi ak amateur ak yéen rek ngeen tànnal ma.
Looy wax sa adversaire?
Parce que man awma problème.
Kontaan ci yow.
Barki borom daa maa gën a kontaan ci yéen.
Kontaan ci ñàkk.
Te yoon mi ngeen jël nag bu leen ko bàyyi, mbër yëpp kontaan nañ ci yéen.
Waa Mafia CFA.
Waaw, Mafia CFA gis nga. Te dinañ taxaw alliance bi la mu xam taxaw nañ ko. Di sant ak lu làmb yëpp nag, caaro yëpp sant naa leen.
Bu leader seen diggante du combat.
Déggoo li ma la wax, yéen laay bàyyi ngeen xool leen neex.
Papa Sow.
Yéen laay bàyyi ngeen xool leen neex.
Yékini Junior.
Babacar, Man neexuma, naqari ma wuute adversaire parce que làmb ma bëgg.
Ama neex.
Babacar, làmb ma bëgg laa wax. Tey na nag waa axlu jàmm gën si mbaaw bi, Farba gëstu Ramdan teen bi.
Caaro yëpp.
Jàmba jàmbi réew. Farba gëstu.
Waa Ramdan.
Nañ ñëw jàppale booy bi la 14, le 21, le 20. Yàlla may ko ndam ak booy bi am combat ñoom.
Kon mbokki Farba, ASC Farba, ñu nuyu waa ASC bi yëpp, di nuyu ñi fi teew. Mais Alliance Birame, da nga jëm ci combat samedi le 20. Bi ngay mujjee ci lamb ji da nga ñàkkoon sa combat, tey ñu jox la grand combat. Li ma lay njëkk a laaj mooy mbër mu daanu ba pare am grand combat, loolu lu ko def?
Waaw, di wax onze billah, bismillah, ina wali yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Yàlla rek ay dëgg te mooy borom dëgg. Moom mi jox Bamba dëgg ba tax mu daal di signé. Bamba ne wa salaamun alal mani tabalo daa. Jërëjëf Serigne Touba. Waaw, comme dañu jóge si combat ñaax ko ñëw ñu jox ñu grand combat, loolu xëy na suñ borom a ko tudd rek. Mais man suma rêve sax nekkul woon pour teel a bëre grand combat. Yee combat bi ñu koy dox, Mor Mbaye xam na pare wu ma woon pour bëre ko parce que mbër bu ndaw laa. Pour man defaguma loo xam ne waroon naa mën a bëre grand combat, mais après le gars yi ñëw ne ma jëlal, ma doog a jël bëre. Mais loolu dara, xëy na daa am lu mu gis si ñun ba tëgguñu rek, te yaakaar yàlla bu yaakaaram tas daal.
Xale bi ngay bëreel xam nga ko?
Waaw, xam naa ko nii rek parce que sorewuñ.
Loo ma mën a wax si moom?
Waaw, champion la, mbër la, def na jéego moo tax ma nangoo bëre ak moom, wax dëgg fa yàlla, ndax jàmbaar la quoi.
Mu mel ni xale la, mais xale bu am ambition la, parce que dégg naa ci ay waxam, maanaam ci yow loo ko andil am na lu ko supérieur, maanaam ci li nga yor ci wàllum bëre, xeex ak lu mu mën a doon.
Non, loolu moom mi ko wax sax gëmu ko, ndax seetaan na ma mbapat, ñun sorewuñ. Mali yëmbal laa dëkk fii Farba, moom mu dëkk Malika. Li muy wax noonu sax gëmu ko.
Lu tax nga ne gëmu ko?
Xam na ne maa ko dàq bu dee bëre, maa ko dàq bu dee xeex, maa ko dàq bu dee fit, maa ko xamante nañ.
Da ngeen a mos a laalante si mbapat?
Waaw, non, ñëw na samay tournoi fii yi ma tëggoon fii, ñëw na fi. Waaw, mais dafa teel a daanu nag quoi. Mais champion la daal, waaw.
Mais ni nga wax ne su ma la déggee dafa mel ni yow confiance bi dafa bëri ci yow ba parce que boo ne yaa dàq bëre, yaa ëpp doole, bokku ngeen, ça veut dire que loolu mooy que ni moom da nga jàpp ne la fin du am dara.
Non, pas confiance bu bëri sax, mais dama xam ne man ak moom bokkuñu rek. Xam nga làmb moom làmb rek lay wuyoo chaque jour làmb.
Bokku ngeen, mais lekk na sa avance de.
Waaw, lekk na ko. Non, champion la, wax naa la ko si biir yi wax, dafa wane boppam, dafa wane boppam. Ndaw la, mais ndaw bu lu wane boppam sax. Mais nag bu xoolee ñi mu doon bëreel ak man ute nañ bu baax, te samedi di nga si xam dara, di nga xam ne man ak moom sax du làmb.
Kon su ma la déggee daal, maanaam yow amuloo looy moytu ci Bulldozer.
Non, wax dëgg fa la, amuma lu ma si moytu, ndax ab bu dee bëre maa ko dàq, bu dee xeex fi la bu yoo, kon la laa war a moytu si moom, gisuma ko.
Ngeen bokk banlieue bi parce que Farba ak Malika defe naa c'est la même sore amu fii. Tey lan moo war a doon taxawaayu Alliance Birame ci bés boobu ak lan moo war a doon taxawaayu Bulldozer ak seen ay supporters?
Waaw, daa am loo xam ne signature bi passé, xëy na ba ñuy def présentation bi dama ñëw indi mbooloo. Signature bi am loo xam ne dafa xew, ñu bëri ñu ngi wax loolu noonu. Mooy ba may ñëw, Amadia ak Mor Mbaye dañ ma woo ne ma wax nañ sa adversaire bi kenn indi supporter boo yëpp dañoo bëggoon a ñëw jël ay super. Mooy leen non, Amadia woo ma wax ma wax ju doy waar ne ma deux personnes parce que CNG wax ma. Ma ñëw ba foofu fekk leen ñoom ñi ndey asiko fees fa dell di yoole. Mais xëy na ba ñuy yoole xamuñu woon la ñuy yoole. Man ñett nit laa àndaloon, mais man lijjantiwu ma àdduna mbooloo, man lijjantiwu ma loolu, aw ma lu may ragal suma àdduna. Mais loolu ma koy naqarlu tamit, ah, parce que promoteur moo ne ma woon àndal ak ñaari nit, man ma ànd ak quatre personnes. Moom Waaw, moom mooy fa ñëw indi car après ay affaire roube, mais yooyu garaawul, man mën naa koo gérer.
Lu xew foofa? Dañ laa dóor wala dañoo dóor ko àndal wala?
Non, dóoruñu ma, duñ ma dóor moom.
Dañoo jot ak sa supporter?
Non, pas supporter, parce que yow seetaan nga signature kii bi, signature bi. Gis nga ko ñuy wane ay mbooloom ñuy yëngal foofu noonu. Xam nga ko xamul dana alliance biram mbooloom wala dara nii, fekk ñoom ñoo ma wax loolu.
Mais bu dee wàllu cadre dóor wala yooyu yëpp noo garaaw, ma mun naa ko gérer.
Kon côté mbooloo da ngaa bëgg a wax ne samedi booy bi du la ci yóbbul dara.
Ah yow gis nga sama dernier combat Assane Ndiaye, 1 million yi manqué laa ko versé. Si télé laay waxee, mu ngi may seetaan. Cinq bolok la ma joxoon, laa jël si moom, waaw.
Kon samedi booy bi da nga ko bëgg a noyer ci public.
Samedi dinaa duy stade bi. Yëmbal laa dëkk, yëmbal di yëmbal, bawal ñoo ma sekk. Bu bawal bool yi stade bi jege nañu, dañuy dox ñëw. Waa yëmbal mabbu fii dem. Xam nga ne ku ne la kuy doomu Farba ku ne yaa ngi pare samedi. Li ma daan indi bii mooy raw. Di si woo tamit autorités yi si mu nekk, ku si mel ne suñ papa Thierno Diop, ñu ngi koy woo si combat bu baax a baax a baax. Ñu waaw mu ñëw tamit parce que il est temps, jot na, parce que mbër muy bëre grand combat ba heure bi kenn gisoo gu mag kenn, metti na lool combat bi. Boo bëggee dégg-dëgg, wax dëgg fa yàlla tar na loolu. Waaw, gisuma gurul ay samay grand daal, ku si mel ne ñoo ngi ko dañoon bàyyi daal, maa leen gis baax. Di woo Thierno Diop bu baax tamit, di woo Gana Mbaye, maire Bambey. Sànq rek mu may woo si suba, moom mention spéciale daal, moom xaaru sax ma koy woo Gana.
Yow Bawol Bawol nga?
Waaw, man Bawol Bawol laa.
Foo dëkk si Bawol?
Bambey laa dëkk, Batal Njoojoom. Waaw, ngoy alu si la foofu. Man maay biram sama borom xeej bi, man maa moom mbaar ya. Waaw yee, waaw gis nga noonu.
Léegi su ma ñëwee ci premier grand combat ci sa carrière nga di ko bëree, loolu xam nga lu muy tekki ci mbër muy door a bëri grand combat?
Waaw, taw féex la rek, taw féex la rek. Yee, pour man tekki bi mooy xam lan ñëw wone li nga war a wone. Li nga war a wone mooy lan? Mooy ñëw duy stade. Parce que man damay contre ñoo xam dañ naan ay mbëri ndaw yi ku si bëre dem, mais mbëri ndaw yi ku si bëre am nga droit dem. Yow mi war a bëre grand combat ba mënta indi lu la duye, lu la soutenir sa combat, mais mbër bu ndaw bu ñibbee ñu naan ay mbëri ndaw nañ toog. Man loolu dama koy naqarlu chaque jour. Mbër bu ñu fay xaalis da ngaa war a mobiliser. Te samedi bu ñëwee di nga xam ne fii yëmbal noo bëgg nañ combat bu baax.
Ñaata combat nga am ak arène?
Waaw, bëri naa huit combat.
Ñaata victoire?
Six victoire, deux Deux défaites, waaw.
deux défaites. Adversaire bi tam huit combat.
Non, adversaire bi sax sept combat la, maa ngi koy dégg mu naan huit, sept combat la am, maa ngi koy dégg bu baax.
Yow lu la ci leer yow it?
Ah?
Lu la leer si loolu?
Non, damaa xam rek, ñun xam nañ palmarès am, waaw.
Kan ak kan ko daan kon?
Non, jarul may wax ko daan parce que loolu intéressé wu man moom. Xam naa ne ba bis mi sama premier combat laa bëre daanu, ba sama premier combat laa bëre daanu ak sama dernier combat.
Bi ah, Xaadim Seck analyste kat bu mag bi dana benn défaite la am.
Waaw, non, man xaw ma ay défaite am moom. Man moom xam naa ne daal Bathie Seras daan na ko.
Bàcc, waaw, Bàcc Seras Junior.
Xam naa ko, man deux défaites laa am, loolu moom méttiwul.
Ah, kon Ñoo bëreel.
mais xoolal ñi ma bëreel ak ñi ma bëreel. Maa daan Mbaytin Orka, maa daan Wës Jàmbaar, loolu rek doy na. Waaw, maa daan Boy Dieye, maa daan doomu Bayla war a bëre le 21, maa daan Boy Golf, maa daan Boy Thia, waaw.
Kon ba samedi alias.
Waaw, ba samedi. Di wax tamit, di woo ñëpp. Ku si Tapha Tine, waa xëy na dina ñëw bu fi nekkee si kaw mu nekk fi.
Tapha Tine dina ñëw.
Mais di sant tamit ah ku si mel ne Baye Tapha Tine, di ko encouragé bu baax a baax a baax, di ko xamal làmb noonu la. Waaw, na jàppaat bu baax a baax a baax a baax. Di félicité ñàkk jariñu suñu grand ak candee la. Waaw, di waaj tamit màggal Daaru Musi bi le 21, di siyaare bu baax Serigne Makhtar Mbacke Noreyni. Waaw, ñàkk maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw père, comme ni ma ko waxee rek, comme ku si mel ne Njaay Tin, ay ñoon booy yëmbal, ay ñoon booy ñaa ñoon rëm, xam nga lu ma la wax nii, ay ñoon Sidi dun xaaf, ay lam kii booy Lamine suñ këk si, xam nga di ko siyaar bu baax. Di siyaar tamit ku si mel ne booy Jaañ, ay Vieux Jola, Amet Ñay, xam nga.
Simlaay.